أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Laaj yi nga xam ne moom la tut tànk yooyu doon laaj, bi ci mujjoon nag mooy lu aju ci gàmmu, mooy lan ak it luy cosaanam ak luy cëslaayam ak yu demee noonu. Xam naa danaa ci ñëw, waaye bala ma ci ñëw dafa am loo xam ne yaakaar naa leeral ko dana baax, mooy jëmmi bidaa, li ñuy wax bidaa mooy lan. Ndax loolu bu leeree rek ci li ñuy xam atteb gàmmoo ak atteb màggal ak yeneen yu bari. Bidaa buñ ko waxee mooy lu yees, lu bees. Léegi nag bidaa day lu ñu ŋàññi ci diine moom. Yi may wax ni delluwaay yi bari na, am na ñu ko dajale ñu ci ñu mujj ñi, ku mel ne Muhammad Saïd Ramadan al-Buti ci téeram yu bari, rawatina as-salafiya marhalatun zamaniyatun mubaraka la madhabun islami, yaakaar naa noonu la ko tudde, ak yeneen i téeram, ak ku mel ne Cheikh docteur Ali Jumaa al mutashaddiduna ak al bayaanu li ma yasha, ak am na koo xam ne sax salafi la, tur wi laa jàppatul, waaye moom def na liggéey bu am solo ci bidaa. Xëy na bu ma ko fàttalikoo ci biir waxtaan bi danaa ko indi. Ñoom dañoo dajale la ci borom xam-xam ya wax rek, te mooy jëmmi bidaa moom lu ñu ŋàññi la ci diine. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku dugal ci sunu mbir mii, te mooy diine jii nii, ku ci dugal loo xam ni bokku ci, loolu dañ la koy delloo. Am na feneen fu mu waxee ci li ma nettali, inna xayral xadiisi kitaabullah wa xayral hadiyi hadiyu Muhammadin wa charral umuuri muxdathatuha wa kulla muxdathatin bidaa. Xutba boo xam ne da ko doon def wax ne maanaam liñ ci yitteel mooy kulla muxdathatin bidaa, lépp lu yees rek bidaa la, lépp luñ sos rek bidaa la. Léegi loolu nag borom xam-xam yi dañoo wax ne lu mat a bàyyi xel la, ndax dañ ci jublu al maana al lugawi wala dafa am maanan istilaax yi. Maana lugawi mooy li baat bi tekki rek, est-ce que loolu rek la yonente bi jublu? Dafa am lum jubloo wax. Am nag ñu néew ci jullit ñi ñoo xam ne bëriwuñ, wax dëgg Yàlla nag, ñi ci boromi xam-xam boog laa bëgg a wax, bëriwuñ. Ñoom dañuy jàpp ne baat bi rek la yonente bi wax, nga xam ne lépp lu bees rek loo xam ne amutoon ci jamono yonente bi daal bidaa la. Loolu nag borom xam-xam yépp dañ cee wuteeg ñoom, ndax loolu bu fekkee ne dañoo jàpp ne lépp lu bees rek lu amutoon ci jamono yonente bi bidaa la, kon jullit ñi ñoom ci bidaa lañ, ci géejug bidaa moom ci lañ lab moom ñoom jullit ñëpp nag, tàmbale ko ca saxaaba ya waaw ba ci nii ñuy tabaxe suñ kër yi bidaa la. Kon mébal yi ñuy def ay canapé ak ay yi ñuy def nii xeeti siyaada yeeg ba ci jàkk yi ñuy jullee fi ne yañ fay lalak yooyu yëpp bidaa la. Lekkin yi ñuy lekkeek yére yi ñuy sol ak yëpp kon bidaa la. Waxtaan yi ñuy def ak rajo yi ci jumaa ji di ci jullee di ci wax, yooyu yëpp bidaa la. Ay rajo ak télé ak internet yooyu yëpp kon bidaa la. Kon ndax yooyu yëpp dafa ginnaaw yonente bi la sosu. Kon loolu buñ ko seetloo du yëmul ci noonu rek, fi ne ca saxaaba yi la tàmbalee. Saxaaba yi kon ñoo tàmbaloon bidaa yi, ci ñoom la tàmbalee. Ndax yonente bi maanaam jëmmi dund gi ci boppam moo taxawul ci benn mbir, te dund gi ci moom day wëlbatiku di évoluer, di jóge ci lii di dem ci leneen. Loolu nag saxaaba yi yonente bi daa nekkoon seen biir, te yonente bi loolu nangu woon na ko, xamoon na ne dund gi moom kenn mënta jël doxinu àdduna, kenn mënta jël ab pont. Doxi àdduna day luy wëy la, luy yokkute day am, yu bari di yees, yooyu nag dee sa war a ànd ak moom dund. Fi mu ne yonente bi diiru mu nekk ci kaw suuf, buñ seetloo bari na ay soppiku yu am yoo xam ni dafa ñëw yonente bi nangu ko, waaw, ndax day xam ne lii juyoo wut Juyuwut ak maanaam ndigali suñ borom yi wala du lu Yàlla tere. Ci misaal rek, fi mu ne saxaaba yi bañ nekkee Makka, yére yu ñu ñaw xamuñu ko woon, dawuñu ko sol, yére yi ñu daa sol dawuñu ko ñaw. Biñ ñëwee nag Madinal Munawwara, jonjoog ñi waa Madina lañ gis ñuy sol yére yoo xam dañ koy ñaw, mooy alxulal yamaniya ak ajamiya alfaxira. Ñu tàmbali ñoom muhaajiroon yi di sol yére yu ñaw yu ñu ñaw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne bañ nekkee Makka seeni kër dawuñu ko wutal wanag, ni ñuy wax rek dem ci àll ba, dem àll ak dem ginnaaw kër ni ko wala fi waxe, loolu noonu lañ daa def. Daw maanaam kër gi dawuñu ko wutal wanag. Bi ñëwee Madina gis waa Madina di wut li ñuy wax ak wurmbal, ci lañ tàmbalee wut ay wanag ci seen biiri kër. Maanaam moom bu dund gi soppi ko dañuy soppi ko ànd ak moom. Fi ne Makka diirub ñu nekk Makka dawuñu naan ci kopp boo xam ni kopp weer la, weer. Yonente bi moom mësula naan ci kopp boo xam ni kopp weer la. Waaye saxaaba yi bi ñëwee Madina jonjoog waa Madina gis ñuy defar ay kaas yoo xam ni kaasi weer la, dañ cee tàmbali di ko jëfandikoo, di ca naan, di ci jëfandikoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diirub muy nekk Makka ak itam lu bari lu yàgg, diir bu nekk Madina itam diir bu yàgg toog na ko boo xam ni bu masaa bind kenn lettre ci buur yi du ko signé, du ko defal ab xaatam si signé. Ci lañ ko xamal ginnaaw bi ne ko kat buur yi kat boo jëflanteeg ñoom lettre bu ñu tampon ni amul tampon duñ ko fulaal. Mu wut tampon, wut ab jaaro boo xam ne ci lay tampon lettre yi, jaaro ba ñu bind ca ci Muhammad Rasulullah, jiital Allahu ji teg ci rasul teg ci Muhammad ngir ay teggin. Loolu mi ngi ci Saxiixu Buxaari. Yonente la ma am na juróom-ñaari at jëm juróom-ñett ci jàkkaam ju tedd jooje ca Madinal Munawwara, di xutba, di taxaw ci genn dattuk maanaam tàndarma, dattu garabug tàndarma ci la doon taxaw. Soxna su baax ci li Buxaari net li jële ci Sayyidina Jaabir ibn Abdillah, moo ñëw wax yonente bi ne ko kat am na lu ñuy wax minbar loo xam ne bu ñu la ko defaloon boo ci xutba boo ci taxawee ñëpp lay gis te day baax nangam. So yonente bi ne ko bismillah nañ ma ko defaral, ñu daal di ko koy defaral. Maanaam saa yu dund gi soppi ko kon day maanaam yoon maanaam lépp loo xam ne lu juyuwut ak jëmmi bëgg-bëggu suñu borom nga xam ne dund gee ko indi te lu du lu naqari Yàlla da ciy ànd ak ñoom. Fi ne tey biñ nekkee Makka mbiri jàng ak bind yooyu moom du woon seen yitte ndax xamuñu woon loolu, waaye biñ ñëwee Madina dañoo gis ñu tàmbalee jàng di bind, wut ay jàngukaay sax. École boo xam ne mooy Daaru Maxramata Ibni Nawfal, loolu mi ngi ci Istiab bu Ibnu Abdul Bar. Ginnaaw yonente bi itam loolu dafa continuer fi ne gis nañ jàkka yonente bi ci moom, yonente bi ba mu ko tabaxee suuf gi da ko bàyyi muy suuf nga xam ne kenn perongu ko, waaye jamonoy Seydina Usmaan radiyallahu anhu ci lañ ko perong jàkka ja, yëkkatiwaat ko, defaraat ko, mi ngoog defar ko, maanaam tabax ko bu wér, defar perong suuf si, mi ngoog. Wala boog buñ ko perong it jëmmi jàkka ji dañ ko defaraat nu wuuteeg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee moom bàyyi woon. Fi ne Seydina Omar bi muy defar dëkk bi ñuy wax Kuufa bi mu koy sanc, dafa defar mbedd yi, defar kii nu wuuteeg na yonente bi dëkke woon ca Madina. Kon fi ne tey diirub waxuma la saxaaba yi waaye taabi'oon yi ba ci ku mel ne Seydina Omar ibn Abdul Aziz ci jamono fi ne dafa aaye ku tabax ca Minan, te loolu yonte mësu ko aaye, saxaaba yi mësuñu ko aaye, muy dem. Waaw, fi mu ne bu lu weesu saxaaba yi taabi'oon yi sax dañuy gis jamono taabi'oon yi ku mel ne Abdurahman Ibnu Abi Layla al faqih at taabi'i al mashhur wax ne dana maanaam nongu seeres xale boo xam ni masoorul, ñu nongu seereem ci xeeti xew-xew yi nga xam ne ak jàppante yi xew ci biir gone yi. Loolu moom moo ko njëkk a nongu, te loolu saxaaba yi dawuñu ko seeres xale moom dawuñu ko jàpp, taabi'oon yu mag yéen noonu, ndax dafa wax ne gaañante yi ñuy gaañante la cay xew ñoom rek ñoo koy fekke, moo tax ñoom rek lañ ci mën a wut seere. Te loolu borom xam-xam yëpp dañ cee ànd xam ne lu yenu maanaa la, lu juyewut ak diine la itam. Borom xam-xam fuqaha yi fi ne buñ la indiloon li nga xam ne moom lañ sos ci ay xeeti atte yoo xam ne yonte bàyyiwu ko fi woon, kenn xamu nu mu toll.
Te dañ ko saani diine rek. Fi ne Shurayh al-Qadi biñ ko waxee ne lu tax ngay indi sa àtte yi nga xam ne yonte bayu ko woon, mu leen nit ñi ñoo sos seeni jëf yu bees, moo tax jëf yu ñëw rek ak àtteem. Fi ne ci misaal bu dee Seydina Abu Bakar wax na ne moo njëkk a dajale kaamil bii def ko muy benn kaamil, yonte bindoon nañ ko ci jamonoom xob ak yu ni demee, waaye dajale wuñ ko woon ba muy benn. Yooyu Seydina Abu Bakar moo ko njëkk a dajale, te loolu yonte bi defu ko woon. Seydina Omar moo njëkk a dajale jullit ñi ci benn imaam ci ko weeru koor ñuy naafile yi ñuy def ci koor di jàng Alxuraan di tari, loolu Seydina Omar moo ko njëkk a def, ne ni'matil bidaatu haadihi, ne bidaa bu rafet ngi. Moo yokk ñoo noddug ñaareel gi ci ajuma. Ajuma xam nga ñaari nodd la ñu nodd, nodd gu njëkk koo gi ñuy njëkk a nodd wala moom wala ga ca topp, Seydina Usmaan moo ko ci yokk. Loolu moo tax borom xam-xam sax sukkandiku ci yi demee nii wax ne urf ci boppam, maanaam maanaam fi ne masdar la min masadir sharia, maanaam ci lañ ci jëlee ay àtte fi ne aada waamur bil urfi mu nga. Kon bidaa buñ ko waxee baat bi li baat bi tekki tax moom loolu moom bokkut ak li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu moom xam ba ci ñi nga xam ne ñooy wax de sax seen borom xam-xam yi dëgg-dëgg waxuñu lii moom, waxuñu ne lii lépp maanaam lépp loo xam ne amutoon jamono yonente bi rek fi ne bi daal, loolu moom du wax ju yenu maanaam xel nangu ko ci moom. Kon bidaa buñ ko waxee dafa am lu muy tekki, dafa am mustalax la, mustalax yi la am boo xam ni ñuy wax terme la boo xam ne dafa am lu muy tekki, comme ni nga xam ne xam-xam bu ne fànn bu ne dafa am ay baati boppam yoo xam ne ñoom ñoo xam ñooy lay wax nangam lañ ci jublu, waaye du cegeen yow baat bi li nga dégg muy tekki rek ci làkk bi loolu lañ ci jublu ñoom, déedéet. Fi ne xam-xam boo dem rek xeeti xam-xam yépp fànn gu ne am nañ seen ñoom daa am luñ ci jublu buñ ko waxee. Bidaa itam loola dafa am luñ ci jublu, dafa am maana istilaax yi moo xam ni buñ ko waxee moom lañ ci jublu. Mi ngoog. Léegi liñ ci jublu nag gàttal gi mooy nit ki mu dugal ci diine ji loo xam ni bokku ci te amu ci cosaan, loolu mooy bidaa ci gàttal. Maanaam yonente bi dafa ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu, loo xam kooku ci sos loo xam ni bokku ci woon, maanaam li ci bokkoon te amoon cosaan, loolu moom dinaa ci ñëw léegi. Ñenn ñi dañuy wax ne dañ koy tudde bidaa, waaye dañ ko tudde bidaa bu rafet. Ñenn ñu ne déet duñ ko tudde sunna xasana, waaye loolu moom kenn waxu ko moom. Kon li nga xam ne amul cosaan ci diine ji, loolu moom lañuy moom la ñuy aaye. Ci misaal mën naa ko misaal rek, lu mu ci misaal bu fekkee xam nga julli yi juróom la, boo ñëwee yokkaat ci geneen mooy juróom benneelu julli moom, loolu moom bidaa la moom bu rëy rëy sax. Koor itam ci weeru koor lañ koy def, nga ne nag weeru koor dafa tàng léegi nañ bàyyi ba janvier wala yeneen weer ñu woor ko, loolu moom bidaa la moom. Maanaam woor weneen woor weer wu bokkut ak koor, loolu bidaa la mi ngoog. Wala tey ñu ne kat aj Makka, Makka lañ ko defee, waaye léegi soppi nañ ko, léegi nañ koy def si beneen bërëb bu bokkut ak Makka, loolu moom bidaa la. Yooyu mooy bidaa, maanaam nga xam ne yow da ngaa sos lu bees loo xam ni bokkul ak diine ji moom, bokkul ak ni diine ji tëddee, amul cosaan itam ci biir diine ji. Léegi nag yi nga xam ne yépp nag sosu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, loolu kenn du ko tudde bidaa, loolu sunna xasana lañ koy tuddee wala bidaa xasana. Dinaa ci ñëwaat léegi ci lu gën a yaatu, waaye sunna xasana itam dafa am. Yonente bi ci moom moo wax ci xadis bu nga xam ne imam Muslim moo ko nettali ak ñeneen ñu bare bari, mu wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min gayri an yanqusa min ujurihim shay aw yunqasa min ujurihim shay, wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wizruha wa wizru man ba'di min gayri an yunqasa min awzarihim shay. Mu ne képp koo xam ne yoonal nga, xam nga loolu moom lu amutoon nga yoonal yow, koo xam ne nga sos loo xam ni lu rafet la. Sunna moom mooy loo xam ni yaa ko def, waaye nag lu rafet la. Yonente bi neen loolu boo ko defee muy lu baax da nga am tuyaaba ja, waaye keneen ku la ca roy ku ko jëfaat sa ginnaaw rek tuyaabam dañ la ko bindal fi ne. Te loolu neen du wàcc, du wàññi ñoom seen tuyaaba lañ cay am, du ca wàññi dara. Waaye lu bon it noonu la mel, ku ci sos lu bon Yow dañ la bindal bàkkaar ba, waaye ku la jëfaat ginnaaw bi itam, ndax yaa ko njëkk a def, ku ko jëfaat ginnaaw ba rek dañ la bindal yow lañ ko bindal, te moom du wàññi ci lañ ko bindal dara. Kon sunna xasana, mboolem li ñu sos te mu dugg ci biir cadre islam, sunna xasana lañ ko tudde. Loolu nag gàttal gi mooy mboolem yi nga xam ne moo xew. Am na usul yoon yi ak ulama usul nuñ koy tënkee, wax ju bari mën na ci am, waaye gàttal gi rek mooy dañuy xool li nga xam ne moo yees. Bu fekkee ne dafa juuyoog ndigali Yàlla yi, wala muy loo xam ne daa juuyoog li Yàlla tere, loolu moom am la lu bon la, wala lu ñu sib, wala mu àgg ci lu ñu sib, mi nga aj ci degré mbir mi ak nam toll rek. Maanaam fekkee lu juuyoog ndigali Yàlla yi ak tere suñu borom yi, loolu moom lu xaraam lay doon, lu mu yees yees it lu bon lay doon, lu doon moom loolu lu bon la moom. Léegi loolu nag bu dee bu xasee ne ba xaraam moom jëratul ñuy xool amoon na jamono yonte bi ak amatul woon moom. Masalan bërëb yi nga xam ne ci lañuy defee lu bon ci réew yu mag yi, ay France ak yooyu, am na bërëb yoo xam ne lu bon rek lañ fay def, carte ak naan sàngara ak xeet yu bon yu ne lañ fay def. Bërëb yooyu moom buñ ko gisee ci biir réew yi jullit yi itam dañu xam ne lu bon la loo xam ni amutoon ci jamono yonte, waaye lu xaraam la ndax daa juyoog ndigali suñu borom yi tabaraka wa taala. Bu dee loo xam nag juyoo wut ak ndigali suñu borom yi, loolu la ñuy wax mursala, maslaha mursala, nga xam ne moom juyoowul ak ndigali suñu borom yi, waaye nag dëpp maanaam nekkul loo xam ne itam lu suñu borom tudd la, luñ tudd la ci alxuraan wala ci xadis. Loolu moom dañuy seet ba la muy jur rek moo koy atte. Su dee li muy jur lu baax la loo xam ni dafay am njariñ lu muy indi ci juróomi mbir yi, kulliyaatul xams. Xam nga ci lislaam dafa am, lislaam dañuy wax ne diine dafa am juróomi mbir yu muy sàmm. Juróomi mbir yooyu nag moom diine jépp mën nañ ne moom rek lay sàmm, te mooy diine, jëmmi diine ci boppam, diine nit ki. Am na yu bari yoo xaraam yoo xam ne diine lay yàq, moo tax ñu aaye ko. Ak dundu nit ki itam, lislaam dafa sàmm ngir sàmm dundu nit ki. Nit ki sëñ te rey boppam masalan, sëñ te soppaxndiku masalan ci ay cëram ak yooyu lu ko neex. Yoo gisee yooyu mboolem atte yi ak ci loolu di aaye yooyu yëpp foofu la dugg. Mooy dañuy sàmm di dund, di sàmm am xel, ak di sàmm itam aw askan, ak itam jëmmi doomu aadama yi nekk fi sax, ak alal masalan, ad diin wal xayaa wal aql wal nasl wal maal, ak wala ñeneen ñi wax yeneen beneen buñ ci dolli. Waaye li ma bëgg wax mooy juróom yooyu la ñuy seet li yees. Bu fekkee ne am na njariñ lu muy indi ci loolu lu baax la, loolu sunna xasana la moom. Bu fekkee ne maanaam fekkee ne juyoo wut ak ndigale Yàlla yi te am na njariñ lu muy indil diine, wala njariñ lu muy indi ci dund gi, wala njariñ lu muy indi ci xelum doomu aadama, wala njariñ lu muy jural askan wi, jëmmi askan ci boppam ak ànd ci sëy, wala alal fi ne alal ji kenn sañ ko dajale fi ne di taal wala yu demee noonu. Kon njariñ loolu yi nga xam ne moom lay jural xeet kulliyaat yooyu doon nga xam ne mbir yooyu nga xam ne moom la diine di sàmm, loolu la ñuy seet nu njariñ la toll rek nu tollale ko noonu. Ndax mën na dugg ci daruuri yooyu itam yi koy sàmm. Fi ne juróom yooyu yi koy sàmm dafa am yoo xam ne daruriyaat la, mooy yi ci mënta ñàkk. Am yoo xam ne xaajiyaat lañ koy tuddee, mooy yi nga xam ne moom da koy mottali. Am yoo xam ne taxsinaat lañ koy tuddee, nga xam ne moom da koy taaral rek. Yooyu yëpp nag dañuy seet kon li yees te juyoowul ak ndigali suñu borom yi, juyoowul ak yi Yàlla tere, maanaam amul lu koy digle ci biir lislaam ji, waaye nag juyoowut ak li lislaam digle. Loolu la ñuy seet itam naka la def ak yii diine sàmm, lan njariñ la cay jur. Bu fekkee ci daruriyaat yi la bokk, loolu kon day war fi ne tey loolu mën naa nekk lu bees loo xam day àgg ci ñu war mu war sax ñu sopp ko. Mën naa nekk it loo xam ni dañ ko sopp rek, mën naa nekk loo xam ne sax day dagan rek, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, ñett yëpp mën na ci am. Nga kon loolu mooy gàttal gi. Loolu nag am nay misaal ci misaal jàng gi ñuy jàng xam-xam yii nii, xam-xam mboolem xam-xam yi ñuy jàng rek ci biir école yi, loolu lu bees la moom. Yonente bi bay, saxaaba yi bay wuñ ko woon, alxuraan it amut boo xam day digle ne dem leen ci école yi ngeen jàng, dégg nga, physique wala riyadiyaat wala falsafa Xeet yooyu xam-xam xam nga amul fu ko fuñ ko déglee nañ ko jàng, waaye nag seet yooyu xam-xam juyoo wut ak ndigali suñu borom yi, maanaam jàng xam-xam ci boppam rek juyoo wut ak ndigali suñu borom yi, jàng xam-xam juyoo wut ak ndigali suñu borom yi, te am na njariñ lu muy jural diine, am na njariñ lu muy jural dund gi, am na njariñ lu muy dundal xelam doomu aadama, am na njariñ lu muy dundal nekkuk doomu aadama ci kaw suuf, am na njariñ lu muy dundal ma yooyu nag la ñuy dajale gis ne kon dégg nga dafa war sax ci moom, maanaam agut ci weesu na rek ñu sopp ko, waaye dafa war. Xaw ma li may wax mi ngi leeram déet. Tey mboolem université yi ñu taxawal ak école yi foofu fi ne foofu loolu moo koy daganal fi ne. Loolu mooy fon mooy tax mooy keno li nga xam ne moo ko téye ci diine. Diine foofu rek lañ koy teg. Ba ci fi ne tey rajo yi nga xam ne moo am ak télé yi, loolu it ba tey gis nga amul cëslaay ci maanaam ci lu koy digle ci diine, waaye itam juyoowut ak ndigale suñu borom wala kii, ndax paaka ñaari bor la, daa mën a jariñ, te gis nañ ne mën na indi ne mën na ko indil dund gi, mën na ko indil yeneen yeneen. Moo tax loolu fi ne gis nga taxawal ko sax léeg-léeg dañ ciy woote jëm, day war, day baax, wala bu agut ci war itam mu nekk luñ sopp. Daje gi ñuy daje fi ne def ay congrès, def ay nadawa, def ay ndaje yu mag, loolu fi ne du lu di maanaam bidaa la, waaye nag ci bidaa yu rafet yi la nga xam ne tey dafa am njariñ lu muy jural diine wala mu koy bindal ci loolu. Ba tey xeeti màggal yi itam fi ne tey ci foofu lay dugg. Màggal dafa am njariñ lu muy jural diine ji lu rëy rëy, am na njariñ lu muy jural dund gi ci boppam muy wàllu économie, am na njariñ lu muy jural xelum doomu aadama, ndax fi ne ay waxtaan yu bari dañ ko fay wax ci domaine yu wuute ci fànn yépp, borom xam-xam yu mag it di ko wax. Loolu nit ñu bari di ci yokkoo, am ñoo xam ne sax ci la ñuy jaare dugg ci lislaam ji fi ne bari na ñoo xam ne ci lañ tuubee. Maanaam am na ñoo xam ne itam li ñuy dunde ci at mi fi ne ci màggal lañ koy liggéeyee. Kon xeeti kulliyaat yi ma waxoon, juróomi kulliyaat yi ma waxoon, lu ci ne njariñam moom da nga ko ci gis. Loolu kon moom bu àggul ci ñu ne moom lu war la, farata la sax fi ne war na faa mën a àgg, bu fa àggut it moom lu ñu sopp lay moom fa du ko weesu moom. Kon lu mel ne màggal ak lu mel ne gàmmoo, lu mel ne maanaam tamxarit ak lu mel ne Isra wal mi'raj muy Kazu Rajab ak lu mel ne nisfu Saabaan ak fatxu Makka ak xaswatu Badrin, yooyu màggal gi ko jullit ñi màggal foofu lay dugg. Dafa am njariñ lu muy jural xam ni mën na ci àgg sax ci daruri yi, ndax xamle diine ji mënta ñàkk, te bu lépp ne tekk rek fi ne nit ñi mën nañoo gën a réere diine. Mu am jamono yoo xam ne dañuy daje di waxtaan ci diine di ko jàngalewaat. Fi ne màggal Tuubaa boo seetloo fi ne ay téeméeri téeméeri jotaay xam-xam mooy am fi ne nii. Am na ñoo xam maanaam fi ne Tuubaa ak li ko wër ñu ci ne daanaka léegi dañuy daje def ay waxtaani xam-xam, nga xam ne bu weer wi teroo lañ koy tàmbali ba bis ba, thème yëpp it la ñuy waxtaan, lépp diine ji itam la ñuy waxtaane. Loolu moom njariñ gënu ko rëy moom ci diine muy dem, te loolu bu màggal amutoon loolu moom loolu kenn du ko def moom, amul sikk moom. Léegi nag loola bu fekkee ne la ñuy def xew-xew ba dafa am lu naqari Yàlla lu ci xew, loola la ñuy xeex rek fexe ba loolee bañ a amati, mi ngoog. Kon loolu mooy gàttal gi. Kon bu ma koy tënkaat ci bu gën a gàtt, damay wax ne borom xam-xam yi ci boppam nangu nañ ne bidaa bi yonent bi wax waxut ne lépp lu yees rek déedéet, waxut maana lugawi bi déedéet, maana istilaahi la jublu. Léegi nag ci biir bidaa am na ca loo xam ne moom lu ñu nangu la, loolu nag ndax dañ koy tuddee bidaa xasana wala dañ koy tuddee sunna xasana, foofu mu am wuute. Comme sultaanul ulama al Izz ibnu Abdissalaam moom dafa jàpp ne lépp lu yonent bi defutoon moom bidaa lañ koy tuddee, waaye nag bidaa yooyu dañ ci jàpp ne am na ci yu rafet, waaw, ndax day wax ne moom si Izz ibnu Abdissalaam ci téeréem bi mu tuddee qawaidul ahkam fi masalihil anam lil ca xaajum ñaareel ba wax na ci ne bidaa dafa am bidaa waajiba, bidaa bu war, ak bidaa muharrama bu xaram, ak bidaa manduuba buñ sopp, ak bidaa makruha boo xam dañ ko sib, ak bidaa mubaaxa boo xam ne dafa dagan, nga xam ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Mu ne nag loolu niñ koy xamee mooy bi li yees dañuy xool fan lay dugg, bu fekkee dafa dugg ci buntub ijaab ñu jàpp ne loolu kon lu war la, maanaam bu duggee ci ron lu war Bu fekkee ne boo ko delloo mën nga ko delloo ci ron loo xam ne lu war la ci diine, jàppal ne kon loolu dafa war. Xam diine dafa war moom. Bërëb boo xam ne dañ fay xamlee diine, kooku xam nga kon moom loolu lu war la ci, day dugg ci lu war ak yéen demee. Bu fekkee ne tey loolu mën nga ko fa muy dellu dafa xaraam, kon loolu dañ koy jàppee lu xaraam. Bu fekkee ne lii yees fa muy dellu ci diine lu ñu sopp lañ ko jàppe lu ñu sopp, bu fekkee lu ñu sib la ñu jàppe ko lu ñu sib, bu fekkee fa muy dellu lu jàppe ko lu dagan. Loolu ba tey Imaamu Nawawi itam ci wax ci loolu la ànd, moom it dafa wax ne, te loolu wax na ko mi ngi ci Fathul Bari bu Ibnu Hajar al Asqalaani, wax na ne Ibnu Nawawi daana wax ne kullu ma lam yakun fi zamanihi yusamma bidaa, walakin minha ma yakunu xasanan wa minha ma yakunu bi xilaafi dalik. Lépp loo xam ne amul bidaa la, waaye nag am na ci bu rafet, am bu ñaaw, am boo xam ni desu ko tudde bidaa bu rafet. Ñeneen ñi nag mooy ñi jàpp ne bidaa moom dañuy jàpp ne yëpp rek lu ñu ŋàññi la, ba tax na duñ ci jàpp ne benn rafet na. Leneen la rafet nag te amutoon ci jamono yonente bi, loolu sunna xasana lañ ko tudde. Mi ngoog loolu nag ku mel ne Ibnu Rajab al-Hambali loolu yi la jàpp ak yeneen borom xam-xam yi ànd ak moom. Moom dafa wax ne al muraadu bil bidaati ma uxditha mimma laysa lahu aslun fi shariati yadullu alayhi, wa amma ma kaana lahu aslun fi shari yadullu alayhi fa laysa bi bidaa, wa in kaana bidaatan lugatan. Ibnu Rajab al-Hambali ci Jaamiul Ulumi wal Xikam ca la wax lii, wax ne li sosu ginnaaw yonente bi te amul cosaan ci diine luñ ko mën a delloo, loolu mooy bidaa. Cosaan nag kenn du ko tudde bidaa, loolu moom sunna xasana lañ koy tuddee. Baat bi nag buñ ko tuddee bidaa itam baat bi rek moom mooy bidaa, waaye nag du doon bidaa, kenn mënu ko tuddee bidaa daal. Waaye boo seetloo ñoom ñaar ñi, ñaari kuréel yi borom xam yëpp, kon da nga gis ne daje nañ ci ne am na ci loo xam ne yees na, loo xam ne kenn du ko tuddee bidaa moom, loolu moom ñëpp daje nañ ci moom. Léegi nag naka lañ koy tuddee, ndax dañ ko tuddee bidaa xasana wala bidaa wala sunna xasana, loolu fala mbir man, ndax sunna xasana itam yonent bi junj na ko ci xadis mi nga. Moo tax borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la jullit ñi yàgg a topp ànd ak ñoom ci seeni déggin, Shaafi'i yi ba ak ku mel ne imaamul Ghazali ak imaamu Nawawi, ñoom ñëpp ak Ibnul Athir ak ñeneen ak ñëpp, lii ma wax ni lañ jàpp ne, wax ne dañoo jàpp ne moom li yees moom kullu bidaatin dalala, loola dafa am lu maanaam istilaax yi, du lépp lu xew ginnaaw déedéet, am na luy xew ginnaaw, lu xew lu bari ginnaaw yonent bi loo xam ni sunna xasana la, lu rafet la. Léegi nag ndax dañ koy tuddee bidaa xasana wala dañ koy tuddee sunna xasana, foofu la seen werante ne ñoom, foofu lañ wute tuuti. Mi ngoog ba mboolem boroom xam-xam yi nii ma waxee rek loolu lañ jàppee bidaa ci mazahib yëpp nag. Imaamu Shafii loolu mënoon nañ leen a indil waxi Izzuddin Ibn Abdusalaam, indi nañ ko sax ak li ci Nawawi wax ak Abu Shama mënoon nañ mu gën a gudd. Bu dee ci Maliki mënoon nañu indi waxi Alqarafi ak Zarqani muy Abdul Baqi borom sarxu muxtasar bi. Bu dee Xanafiye Abu ngirum Abu Xanifa mënoon nañu indi waxi Ibnu Abidin, loolu la ci wax. Bu dee Xanabila yi mooy ngirum Ahmad Ibnu Hanbal, Ibnul Jawzi loolu la ci wax, bu Ibnu Hazm loolu la ci wax. Mboolem mën nga ne ngir yépp lii ci lii lañ dëppoo. Waaw, te loolu mooy li ma njëkkoon a wax ci ne sultaanul ulama Izz Ibnu Abdusalaam la mu wax ne bidaa mooy lépp loo xam ne rek amuloon ci jamono yonente ba, waaye nag dafa am bidaa bu war, am bu xaraam, ñu sopp, am bu ñu sib, am bu dagan. Joxe na ci misaal itam moom Izz Ibnu Abdusalaam wala ak mboolem ñi nga xam ne ñooy wax loolu rek, dañuy wax ne bidaa bu war mooy jàng xam-xamu naxwu. Xam-xamu naxwu mooy grammaire arab, ci nga mën a déggee waxi Yàlla ji ak waxi Rasulullah sallam. Te loolu xam-xamu naxwu ci boppam amuloon jamono yonente bu moom. Léegi ndax kon dañ jàpp ne bidaa la, nga xam ne kon jàng grammaire arab moom dafa xaram. Déedéet, fi ne dafa war ci boppam, jàng ko ci moom dafa war, mënta ñàkk. Maanaam jullit ñëpp buñ maasé woon bàyyi jàng xam-xam boobu, ñoom ñëpp ay amenoo bàkkaar. Faw am ci jullit ñi ñoo xam maanaam kifaaya, fardu kifaaya la ci ñenn ci jullit ñi di ko jàng ngir ñu mën a dégg waxi Yàlla ji ak waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy sàmm sariya te.
Te loo xam ne laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajibu. Ci misaal, bu dee bidaa bu xaraam mooy lu mel ne al yi sosu al qadariya wal jabriya wal murjia wal xawaarij, yooyu mazahib yooyu moom bidaa la moom, bu xaraam la itam, ndax dañoo wax ay wax yoo xam ni daa juyoog li ahlu sunna nekk, te loolu leeraloon naa ci lu bare bare. Ahlu sunna lañ ñun ñi, maanaam ñun li ñu ne ñun ci pas-pas yi ñu am ni mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Juyoog ñoom nag mooy ñi nekk ci bidaa yoo xam ne yu xaraam la. Noonu la ko Izz ibn Abdusalaam waxe. Izz ibn Abdusalaam pas-pas ba mu nekkoon moom mooy pas-pas bi sëñ bi doon jàngale. Ñoo bokk benn madrasa bu ñu nekk ci pas-pas mook sëñ Tuubaa, Izzuddin ibn Abdusalaam. Bu dee bidaa bu ñu sopp, ñoom dañ koy misaale daara yi ak école yi ak tiwooy ndox yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci kër yi, yooyu yëpp, ak julli gi ñuy julli taraweex yi ci koor gi, naafila yooyu ñu def ci koor gi, loolu dañuy wax ne yooyu yëpp bidaa la, waaye nag bidaa bu ñu sopp la. Waaw, naafila koor gi moom. Bu dee bidaa bu ñu sib moom mooy lu mel ne jàkka yi, rafetal gi ñu koy rafetal, di ci def ay rafet rafet, lu nañu def ko ci ay xeet rafetal, loolu moom ñoom bidaa bu ñu sib la, bidaa la waaye nag bu ñu sib la, makruh, agul ci xaram. Bu dee lu dagan moom mooy lu mel ne jëmmi buñ jullee ba noppi dañuy gis ñuy jokkalante loxo, loolu bidaa la, waaye nag bidaa bu dagan la, mooy bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, dara nekku ci. Nekk noonu itam xéewal yu neex yi nga xam ne moo fi sosu, yonente bi xam nga dafa bokk ci sunnaam, maanaam ñàkk a lekk ba suur, loolu ci sunna si yonente bi la. Soxna Aysa wax na ne sunna bidaa bi njëkk a xew, sunna si njëkk a bàyyi mooy néewal ak lekk. Loolu nag mutasawwifa yi daanaka ñoo ko fi dese, néewal ak lekk. Waaye mutasawwifa sax seen biir moom boo ci duggee dañuy gis ñoo xam ne itam ñoom it ci xewlu rek lañ ne, dama Yàlla musal ci loolu. Waaye lu mën a xew, jëmmi néewalu lekk, maanaam lekk yu bari yi ak xéewal yi ak lekk yu yees yi nga xam ne dañ ko sos moom ci def yu ñuy defaraat, maanaam turi lekk yu bari fi ne mën nañ la wax 100 turi lekk yoo xam ne bokkuñu ak turi naan yooyu ñu sos noonu, yooyu xam nga bidaa la, waaye nag bidaa bu dagan la, nga xam ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Ñoom li tax ñu am nañ ci ay cëslaay, ndax dañuy wax ne Seydina Omar ci boppam ba mu dajalee saxaaba yi, ba mu dajalee mbooloo mi, wutal leen imaam bu leen di jullil naafilay koor yooyu, dafa wax ne ni'matil bidaatu haadihi, loolu mi ngi ci saxiixu Buxaari, saxiixul Buxaari. La tax mu tudde loolee bidaa, tax ñoo xam ne kon ginnaaw nee na ni'matil bidaatu haadihi, moom lii nong na ne bidaa la, waaye bidaa bu rafet la, bu baax la, mooy bidaa bii kat baax na, loolu la Seydina Omar wax. Ba tey Seydina Abdullah ibn Omar, ba tey Seydina Abdullah ibn Omar, doomi Seydina Omar mi ñu doon wax léegi, yor ñu àndandoo ko def ko mbooloo, moom it dafa wax ne loolu bidaa la, da ko tudde bidaa, waaye nag bidaa bu rafet la. Ba tey loolu mi ngi ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim yëpp. Kon nafile yooyu nga xam ne dañ koy àndandoo def ko mbooloo, loolu bidaa la, waaye nag bidaa bu rafet la. Moo tax nag ñoom Izzuddin ibn Abdus Salaam ne kon li nga xam ne moo ci baax tudde ko bidaa, loolu dara nekku ci. Am ñeneen ñi ne léegi nañ ko tudde sunna xasana, loolu rek mooy wute bi. Waaw, ndax yonent bi moo ne man sanna fil islaami sunnatan xasana fa umila biha ba'dahu kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqusu min ujurihim shay'un, wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan biha ba'dahu kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha wala yanqusu min awzarihim shay'un. Xadis bi imam Muslim nettali mooy ku sunna, ku sos lu yees, lu rafet, lu baax ci biir diine ji, boo ko jëfee di nga ci am tuyaaba, waaye ku ko jëf sa ginnaaw dañ la bindal tuyaaba jañ ko bindal. Ah, mi ngoog. Léegi nag loolu mooy gàttalu bidaa. Saxaaba yi ci boppam daal dégguñu woon ne lépp lu yonent bi defutoon rek, deful rek bidaa la. Masoon nañuy julli, yonent bi bu ko rukon bay siggi day wax sami allahu liman hamida. Waaye am ci saxaaba yi benn saxaaba yi boo xam ne yonent bi dana sami allahu liman hamida, mu teg ca rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan fihi, wax ko ca kaw. Bi yonent bi sëlmale ne manil mutakallimu, kan moo wax? Ñëpp ne tekk, xëy na xamuñu lu yonent bi waaj a wax. Mu ne ah, ki ko wax de lim def am na solo, ndax day gis naa 30 malayka Di ko xëccoo, kenn ku ne bëgg koo njëkk a bind ci ñoom. Xadis bu wér mi ngi ci imam Ahmad nettali na ko ak Buxaari ci saxiixam bi, Daawud ak Nasaa'i ak Malik Ibnu Anas ci Muwatta, al Bayhaqi fi Sunan al Kubra. Nga xam ne koo kii fi ne xadis bi mooy xadisu Rifaata Ibnu Rafi Zurqi, nga xam ne moom lii yonente bi jàngalu ko, waxu leen ne bu ma liman hamida wax leen rabbana wa lakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fii, déedéet. Waaye moom moo jekkee rek yonente bi wax loolu rek, mu jekkee ko wax ko ba yonente bi sëlmalee wax ko ne kat del xaar ba ma def ma sos lu mel nii ci biir julli gi nga doog caa topp, waaye bul ma jiitu. Yooyu yëpp wax ko dana la saxa. Gis naa ay malayka yu koy njëkkante, kenn ku ne bëgg koo njëkk a bind. Loolu la ko wax, da ko caa sant lool. Te loolu yonte bi jàngalu ko, te moom daa sos fi ne ak jaamu Yàlla ak zikr la sos ci biir julli. Kon lu dul julli nag kon mënees na caa sos ay salaatu ala nabi, yooyu yëpp loolu dara nekku ci, yooyu yëpp ci say la ci. Ci misaal sayiduna Bilal Ibnu Rabah, ma jeexale foofu. Bilal Ibnu Rabah, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ko mas a wax ne ko: yaa Bilalu, xaddithni bi arja amalin amiltahu fi lislam, fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fi ljanna. Waaw, xadis boobu ki ko nettali mooy Buxaari ca saxiixam ba ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bare. Xadis bu wér a wér. Sayidna Muhammad dafa wax Sayidna Bilal ne ko: yow dem aljana dégg fa sab yëngu, say dàll ngay karaas karaas ak say dàll, maanaam ngay yëngu dal. Léegi ma bëgg laa laaj, yow loo def lu baax lu la mën a yóbbu foofe fa ma la fekk, lu la fa mën a yóbbu? Ah, Sayyid day ma amiltu amalan arja indi anni lam atatahar tahuran fi saati leylin aw naharin illa sallaytu bi dalika tahur ma kutiba li an usalliya. Nee na Seydina Bilal ne ko: man de xawma leen lu ma war a yóbbu foofu, xanaa kay leen de xam naa ko, mooy saa yu sama njàpp tojee de dinaa jàppaat, muy guddi muy bëccëg, fu ma fekk rek damay gaaw daal jàpp njàpp daal, fu waxtu ne maa ngi taxaw ak moom. Te bu maanaam bokk wala bokk, waaw, maanaam fu ma jàppee damay julli ñaar rakka. Fu sama njàpp tojee ba ma jàppaat rek damay julli ñaar rakka. Loolu moo xam guddi la wala bëccëg, fu ma jàppaate rek dinaa julli ñaar rakka. Maanaam ñaar rakka yi maa benn yeneen riwaay la, waaye riwaay bi dafa wax ne maa kutiba li an usalli, maanaam dinaa julli la ma mën a julli rek. Waaw, xam nga loolu muy julli moom yonente bi jàngalu ko woon moom, ndax bi ko yonente bi laajee ci la ko doog a wax. Loolu kon bu doon jamono ji dañ ko wax ne yow bidaa ngay def, ndax lii ginnaaw yonente bi digalu la ko, jàngale ko, nga jekkee di ko def, te yonente bi da ko caa saxal. Moo tax fi ne nii boo jàppee nga julli ñaar rakka gën jaa néew, loolu it fi ne mujj na doon sunna, te foofu rek la jógee. Waaw, loolu nag moo tax kon sos lu baax ci biir diine ji, ay ñaan wala ay julli yoo xam ne wala salaatu al nabi wala bis boo xam ne ñu daje di def yooyu noonu, loolu dara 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 nekku ci. Kon foofu la ñuy duggee ci li ci topp incha allah, muy laaj bu mujj bi di mbirum gàmmu. Wallahu taala alam.